Yi di lekk doom alalu borom bi la yaa ngi si nekk. Moom am na ñeent doom Sénégal, du génnee Wave bu mu Wave ay doomam 1 euro. Loolu rek sunu borom daf ko siy duma. Xoola fii, xoola nit day jël ragg boppam ne mooy ku baax, fekk moo gën a yées ñëpp. Nit boo amee sa doom, lijjanteetoo sa doom, faaleetoo sa doom, jabar ji nga fase woon, doom yi tee jabar yooyu tey ñoo tee doom yi. Ñenn ñi ñu ngi fële ca kër Mbay Fall, ñeneen ak ñeneen. Doom yi ngi fi, ñeent doom la am, ñeent. Sénégalais dañ yaakaar ni Cuucu Cissé amul doom. Am na ñeent jabar yi may dégg. Am na jabar bu ñu affiché woon fii, pël bi Xaal Pulaar la, mu ngi kër Mbay Fall, mu ngi téye ay doom yi. Cuucu Cissé 1 euro du ko yónnee, 1 euro pour ay doomam, barke alxuraan, 1 euro. Kooku bu taxawee TikTok di sol ay dolokeek ay grand bubu di ñoo di importance. Nit boo mënul dimbali sa doom, loo def zéro la.
Sama yaay laa koy.
Nawoo notre doom. Rox yaa ngi naw sa doom, Kaliphone moom kenn waxatu ko, maa ngi naw sama doom. Loolu mooy xeex bi. Ku mën rek nawal sa doom, aj say xuur, aj ko ba mu xomaat, nga bëgg taxaw naan da ngay tëkku ay jigéen. Tim Rox bi yépp wutal leen Cuucu Cissé ay bin bin ak i daakaande ki ay jaljali day sëy la 11. Fils, maa ngi lay bàyyi ñu déggoo.
Waaw.
Kontaan naa si ñëpp.
Paaw Tukulóor bi, kontaan naa. Jërëjëf.
Yow ñoo far yow, barki yonent bi, foo jaar yoon la. Bul dégg lu ne di nga ko dégg, mais bul lijjanti. Yow man boo ma dégloo, xoola, bul lijjanti, bindal sa ginnaaw merde, sa ginnaaw rek lañuy wax. Nit du la fekk Allemagne poñe la, nit du la wax luñ la waxutoon ci TikTok bi, saaga rek lañ lay def, dëmm nga, jinne nga, kii nga. C'est parce que mooy ñi nga xam ne àndoog seen ay nit, ñooñu ñoo si mélangé wu. Ñi la bëgg ñoo ëpp fuuf ñi la bañ. C'est-à-dire TikTok bi boo ko bëggee comprendre, boo àndut ak benn nit, nit yooyu ànd ak nit boobu, bu dara amee ñoo ñëpp dañuy ñëw di la sot. Loolu moo xew ci TikTok bi. Boo àndut ak benn nit, jubluwoo si moom, ñi ànd ak moom ñëpp bu dara amee dañuy dem support kooku. Cuucu Cissé nag loolu lay wër. Moom day dem di langaamu ji si ay nitu jàmbur, di dem di def collé serré ci ay nitu jàmbur. Man du ma def collé serré ci ay nitu jàmbur. Man damay toog xeex sama xeex. Ñi xam ne bëgg nañ ma, bëgg ma. Man du ma langaamu ji si nit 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 pour supporteru nit yooyu ñëw di ma jàppale si xeex. Moom noonu lay def. Dugg leen si TikTok bi nga xool, ku mu gis ne que am na nit rek day jéem a xaritoog yow. Ñun waruñu loolu. Ñun dañoo gëm suñu bopp, dëggal suñu bopp. Ku nuy bëgg bëggunu, ku nuy bañ bañ ñu. Ñun bu nu nit bañee, on s'en fout. Man boog, man dof bi, man bu ma nit bañee benn, maa la bañ fukk. Lu nit wax si man rek, lijjantiwu ma ko, faalewu ma ko. Loolu laa la bëgg a yëgal, di la wax encore. Heure boo sentiree live, génnal nga taal sa live. Heure boo bëggee dem sa restaurant, génnal nga dem sa restaurant. Borom xuuri xomaat yooyu mënulu la. Salaamaaleykum. La 11 bu ñëw waaye yow man tëkkuma fi yoon toog fii naan maa ngi dem un mois ñëwaat. Ba mu demee un mois ñëwaat, lu mu andi? Moom tëkkuma fii ba ma génne ay kooyam, ay xuuram, mu naan maa ngi dem un mois ñëwaat. Xale bu la yabee bu jaree dee na dee. Yéen ñëpp fii la leen fekk. Nit ñi di woote naan e waay bu def loolu, e waay Kaliphone moytul, e waay booba léegi-léegi mu def 2 at. Waaw wala déet? Waaw wala déet? Ngeen toog fii muy ñëwaat di tëkkuwaat nit, ay nit di ko naan dañ koy ragal. Mënul si yow. Salaamaaleykum. Yow defoo ko dara. Ki ko def dara ngi nii toog, maa génne ay xuuram. Kaay toog ni, kaay toog ni, maa ko génne. Bu dara di def dara na jublu si man. Yow defoo ko. Salaamaaleykum. Na jublu si man. Police bu jàppee Kaliphone garde à vue sax mu naan gisagoo dara. Adduna bi ñaata nit lañ jàpp garde à vue? Boo doxee tuuti faqa salu sax mu ne gisagoo dara, sama àq. Yow boo ma nee àq kay, bu Kaliphone di live tey da ngay couper live bi en direct, wala nit ñi yeew gis lexu Kaliphone bi néewi na, wala Kaliphone amoon na démb 10 000, tey 100 francs la am. Loolu mooy nit ku mën. Duulkat la. Bu dee yàq nit moo fi dàq yàq nit. Kii nga xamante ni mooy ñaseen boobu dëkk Sénégal, Ahmed Khalifa Niass, paala magum jëmm la, toog na fii ci live am naa ne kooku dafa àndoon ak Baye Niass ak jënd sàngara ak ànd ak ay caga. Yéen ñëpp gis ngeen vidéo boobu. Loolu lu ko gën a yées ci kaw suuf amut. Amul lu mu fi waxul. Clara moo korte benn xale bu jigéen, moo ko rey ak duulkat la. Lu ne la fi wax. Nu mu duulaloon Clara ne moo korte benn xale bu jigéen, noonu la lay waaja di la duulal. Man mii nu ma duulaloon naan maan ay damay jaay dorog maag Doro Gueye, noonu la lay waaj a duulalee. Ñëpp xam nañ ne duulkat la. Du wax ba andi preuve, du la andil audio, du la andil vidéo. Keroog ñëpp gis nañu mu toog jékki-jékki naan way am naa photo Abi Arouna Diop ak Kaliphone audio. Ma ne ko da ngay duul kattal ndeyam génne photo. Da ngeen ko gis mu génne. Duul kat la. Bul lijjanti. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla dolli la sutura. Maa ngi lay bàyyi ñu déggoo incha Allah. Allez, merci, jaajëf yéen ñi fi nekkoon yëpp. Maa ngi ñëw ba si kanam. Allez, allez, kontaan naa.
Merci, merci.
Papa na bandiraɓe salminima ko fof. Waaye yéen, kii du Robel, Robel bu Sonko. Sama frère.
Rakk jàmbur.
Sama frère xol, nuyu naa la. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ju bëree bari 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 sax. Nekk nag en forme nag.
Ah waaw, yow jàmm rek ngay am. Yow sama frère nga.
Loolu moom am na te du dañ. Te man moom du ma bëgg tey bañ suba.
Billaay.
Ñaari nit laay topp bu weesoo Ousmane Sonko, yow ak Poupette, point.
Ak Poupette, dëgg la.
Ok. 2019 ba léegi maa ngi fi, lu fi waay def xam naa ko, Facebook laa jógee. Man nag du ma wax li fi Ahmed Khalifa Ahmed Cissé def. Man dama lay adressé parole, dama bëgg ngeen dagg ko jox ko. Man yow laay waxal, yow.
Waa.
Ok, li may njëkk di wax nag, fu may commencé mooy yéen waa koñu Rox dëkk Pikine. Gis nga, man damaa jox sama adresse ne ku am fit demal. Yéen ku ngeen xamul muy ñëw di laajte turu Rox, jàpp leen ko ñaf ndeyam. Barki Serigne Touba, ku ngeen xamul muy ñëw naan kër ñoom kii, da ngeen koy jàpp ñaf ndeyam. Ña bëggoon dem suñu koñ, laaj leen lu tax demuñu, laaj leen lu tax ci bopp koñ ba lañ yem. Boo amee fit yow, jëlal sa avion nga wàcc nga dugg kër jàmbur, moo gën ngay yónnee. Kuñ si yónni nag ba ñu rey sa ndey, yow la. Yéen waa Pikine, yéen laay wax. Kii seen
Non, ñun dëkkatuñ sax Pikine.
Waaw.
Kër Massar.
Waa Kër Massar ak fi ngeen mënti dëkk rek. Très bien, voilà, Kër Massar ay foofu.
Mais ñun, Robert, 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 ñun suñu kër dara nekku fa. Xam nga ko fa nekk sama kër ak ña waa, xam naa li ngay wax. Même foofu tamit, buñ fa ñëwee tamit, wax fa dëgg Yàlla, duñ fa fekk dara. Yow te yow Robert, loolu yow bu ci wax, lii TikTok la. Eh ay waay Robert.
Man loolu dama ko adressé noonu rek, mais man moom laa bëgg waxal moom.
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Yow, man damay indi histoire bi yow nga créé tey jii, histoire bi nga créé, ki ngay wax doom. Ki fi wàcc léegi-léegi mooy sa adversaire, wax na la ko, moom sa adversaire la, kookoo génnee say dambal. Yow benn adversaire nga am ci TikTok bi, waroo xuloo kenn ku dul benn nit. Boo amee fit, sama yoon nekkul si yéen ñaar, ay borom dambal ngeen. Dama ne yow keroog ba Kaliphone génnee jamb bi, yow ba nga yéegee sa live taal ko, Rox rek nga nekkoon di wax, da nga jël lépp këpp ko Rox, yaa tooñ. Da ngeen, dama bëgg yéen ngeen waxante dëgg, ñun lépp la ñuy seetaan. Dama ne yow yaa tooñ, yow yaa jël lépp Rox, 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 te yow bu ñu la tegalee kaamil doo waat ci Yàlla ne Rox la. Ahmed, yow ngeen ne jàng nga, xam nga yow ak mbaam lu Sëñ Tuubaa di wax naan jàng ba mbaam mu sëf ay bërigo ndox, bëgg a naan te marul naan te sëf ay bërigo ndox, mooy yow. Yow yaa jàng ba ne ar te li nga te da nga ko sëfoo te mënoo ci tus. Nga ñàkk fayda, nekk prison. Nee naa la képp ku nekk ci Italie, Espagne, États-Unis, France, nga amoo këyit, prisonnier nga. Boo génnee ci dëkk bi doo duggaat. Génnal. Kii day tukki dem fu ko neex, nga ne da ngay menacé waat. Yow da nga man dara. Ahmed Cissé, man dama lay défier. Li may wax bu amul rek, boo taalee live ne ma rebelle, li may wax amul. Sa baay laa wax, sa baay man moom laay teg. Man Facebook laa jóge comme yow. Sa baay ba mu toogee si dàtt bi, photo boobu ngay bañ, moom laay teg. Barki salaatu faate, wóor na Cheikh Abdou, wóor na Cheikh Abdoul Ahad, moom laay teg. Geeru gañ série bi, nga baal ma ci tur bi, moom laay indiwaat. Yéen nit ñi dañu bàyyi yéen ngeen foog ne yéen da ngeen di gis benn nit rek di ko menacer chaque jour, di tëkku nit. Yow yaay kan? Yow doo dem lijjanti ki nga ki génne say dambal nga xeex ak moom. Yow doo dem lijjanti sa jabar bi nga takk bërki démb, mënoo ko sax raay. Nga ñàkk fayda. Benn kaw kaw bu jóge ci fële na le bay ba loxo yi ngas, mu bëgg taxaw fii, fekk ñun ñi nga xam ne dañoo juddoo Ndakaaru, yaroo Ndakaaru, naan ci ndoxu Ndakaaru, galax ndiku si, nga bëgg dox suñu maayin. Wala ñun ay ngaaka lañ nga foog ñu baal baal yëpp, guerre guerre yëpp. Yow nga jóge fii, xamoo tous mbaamu xaraam gi nekk ci dëkk bi, tekki woo sarap ndeem. Yow chaque jour yaa ngi ci lu ngay wax, boo waxul àndaa buuri, yaa ngi wax roofalante. Doo dem def émission roofalante te bàyyi nit ñi. Chaque jour nga bëgg nekk fi imbécile bu toll ni yow di duula ko fen. Xoolal, bu fekkee ne yow waxuma la ne xam nga ñële dañoo arrêté, kenn waxuñu baal ma, yow yaay taxaw ne baal leen ma. Xoolal, loo xam dafa sori, su commencé suba, weekend lañ nekk. Boo dee góor Yàlla, tàppal sa dambal, barki salaatu fàtte, commencé suba wala tey ci guddi, man nelaw 30 minutes, jóg xotti sa job bu ndey ba nga xam ne xotti naa ko. Dof bi mooy wax ak yow. Yéen da ngeen di dof dof lu man gaaw ma dugg ci guerre de, mais góor jigéen ak jigéen, yow ngay góor nga waroon leen dajale. Yow ngay góor nga am ñaar yëpp seen numéro, kii di la wooyee papa, kële di la wooyee nijaay, nga war leen jubale. Yow ngay góor nga ngay wax lu baax ci sa jabar yi, may ko ay millions di ko bàkkoo. Tey nga génn fii di wax lii, est-ce que kii tey mérité na jabar? Yow soxna si, xoolal lu baax fi nga dugg.
Sa photo nag dañ ko teel a am. Bu ñuy toj cottu ndey Ahmed Cissé, dañuy tojaale sa cottu ndey, na leer. Te yow boo génnee, sa photo ndey dina génn, sa photo baay dina génn. Ahmed Cissé, na neex. Yaa ngi si nag si ñetti fase. Man ci wax laay doo ko wet. Yaa ngi si ñetti fase bii pare baara ko. Fii lañ koy, fii ngay fase sëy bi, doo si yow doo ko consommé. Yow yaay takk te doo consommé, ndax dinañ fi teg ndeyam di teppi lëfal ndeyam, jël yaayam, xamuñu lu muy liggéey, dinañ cocco. Xaaral, bàyyi naa woon saaga, mais nañ demaat. Maa ngi jégalu ci saaga yi, sister.
Laay mon frère.
Loolu dong laa la doon wax, loolu kese laa lay avertissement la nag. Waa kay, du dara. Yow réew leen sax, waaw, bokk xaraam yi tekkiwu leen sar.
Merci beaucoup Robert, sama frère, jërëjëf. Tubaarikàlla, macha Allah. Man sax Yàlla dafa def ne man moom ay tëkku yi man moom duma ko tiit, wax dëgg Yàlla, ndax fii ku ñu tëkku nga ragal dafa fekk yow. Man nee naa leen man duma nit, comme ni ma leen ko waxee rek, man mbindeef mënul ci man ñaar dërëm. Duma leen détaillé nag lan moo tax, mais billaahi wallaahi wal kitaabi, bu fekkee nit mën na maa tiitloo, Yàlla bu ma fanaan. Man duma tiit yooyu noonu, parce que man bi ma nekkee Europe yàgg na, diwuma, takkuma dara. Xoolal riir bi ma am si TikTok bi. Man fii man ñaata coow laa fi am? Man dama fee am coow bu nekk. En tout cas xam naa ne dinaa wàññi ay wax, parce que dafa mel ni Yàlla bu ma xawee wàññi tuuti toog noppi, ah, dafa mel ni Yàlla ci noonu gën a gaaw. Moo tax léegi roog su niveau damay jël di jàngat, di toog di seetaan, ndax dafa mel ni Yàlla bu may wax daal day mel ni du ma yéex a fajal, mais dafa mel ni bu ma toogee rek seetaan, ah, dina gaaw fajal ma. Man TikTok bi ambiance rek moom moo ma fi indi woon, mais wax dëgg Yàlla ak yonent bi, damay dem sax ba dama naan est-ce que sax nag jarati na ko, mais du ma reculer, parce que du ma reculer, parce que man defuma dara ci TikTok bi. Kafree li ma fiy def, am na ñoo xam ne ñu ngi def lu ko gën a pur. Gis nit ki nag bañ ko, Yàlla moom moo koy def, mënoo ci dara. Fii chaque jour ma def fi lu baax, mais chaque jour sama ayu bi bon rek moom la ñuy jël di teg. Ket naa fi 12 millions jox ko ñi cancer, mais loolu doo dégg sax ku toog sax ne la est-ce que Rox déedéet. Lu baax loolu yëpp dañ ci dëgg seen tànk. Su ma defee lu baax ñu dëgg ci seen tànk. Faay bu ndaw bu amee ñu ne Rox la. Lu xew il faut que ñu lëmbaaje ma ci. Lu xew ñu ne il faut ñu lëmbaaje ma ci. TikTok bi, bi ma fi duggee ba tey maa ngi doog a am lu ma naqari keroog, te ki ma ko teg moom mooy Pa Jaw. Yéen a ngi fàttaliku jour bi mu toogee naan ku sa yaay dee. Man xoola ñeneen ñi ma joteel sax waxuñu ma loolu. Moom li ma wax, ñeneen ñi ma joteel sax déggew ma loolu ci seen gémmiñ. Est-ce que yaa ngi dégg? Maa ngi dégg mu naan moom kontaan na te ba tey arrêté wul. Munumaa arrêté de, parce que dafa am haine bu ma am ci yow. Moo tax ba tey sama xol seddagul, ak lu mënti amit sama xol seddagul, parce que dangaa wax wax ju rëy joo xam ne yow waru woon a jóge ci yow, parce que yow man jiwuma la loolu. Man je savais pas que tu es très méchante. Billaahi wallaahi, xaw ma woon ne Pa Jaw dafa soxor. Yow koo xam ne da nga doon ñëw laay fam ngay am sa wërsëg, te man tooñu ma la. Yaa doon ñëw fii, jaay nga fi cheveux 1000 euros, cheveux 500 euros, di jël sa wërsëg. Ma def la ni sama bopp, te li ci gën a neex mooy tooñu ma la. Yow yaa ñëw, yaa yónnee samay audio, yaa ma tooñ. Nga bëgg a jubóog man, bëgguma juboo ak yow. Mais yaa ngi fàttaliku jeudi bi nga toogee di wax naan man sama yaay mu ngi dund, waaye sa yaay bu deewee nag te mënoo dem ci tombam, lu ma ci mën? Sa yaay bu deewee, wax boobu noonu dafa ñaaw, parce que imaginer woo que ne xamoo lan moo nekk. Non, non, bu leen ma wax bul wax sa faiblesse. Loolu noonu nekkul sama faiblesse, déedéet. Bu leen ma bind loolu, bu leen ma bind loolu. Nit kese laa, nit dong laa. TikTok bi mënatuñ ma fee teg loo xam ne kenn tegu ma fi, mais kii elle est très méchante, elle est très méchante. Kii waxuma la lëfam sax, waaye lu dul lëfam bu génnoon sax ci moom, sama yoon newu ci, duma ko yërëm, duma ko soutenir, parce que elle est très méchante cette fille là. Ndax xam nga lan moo tax mu soxor? Bi mu waxee ne man sama yaay ngi di dund, heure bu jullee ñaanal ma, mu ngi nii togg di ma waaj a jox ma lekk, waaye sa yaay bu deewee te mënoo toog ci ay bam am ay sëgam ñaanal ko, lu ma ci mën? Wax boobu dafa ñaaw, parce que Yàlla bi yóbbu sama waajur bàyyiwu fi sa waajur. Sa yaay defalul Yàlla loo xamante ne bàyyi na ko fa yóbbu sama waajur. Loolu noonu dafa ñaaw. Musuma am lu ma naqaree noonu wax boobu. Ba pare bu doon sax dafa jóge ci ñi nga xamante ne damaa jote ak ñoom, ñu ne waa Mais moom jiwuma ko loolu te man jotewuma ak moom ba mu tax mu def wax bu méchanceté boobu noonu ak ton bi mu ko waxee. Yow boo gëstoo nga gis sa yaay, santal Yàlla, parce que yaay dafa neex ci xol. Ku sañoon ku gëstu gis sa yaay. Tey ñun ñi nga xamante ne sunu waajur yi dañoo génn àdduna, wax boobu noonu dafa ñaaw. Moo tax lii bu la dalul woon leneen sax dina la dal, parce que loolu nit du ko wax. Man sama yaay ngi nii di dund, mel ni yow da ngay ñaawal ki yaayam génn àdduna. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw trop. Wax boobu bu ma la waxee choqué wu ma, damay fen. Wax bu ma choqué ngi noonu. Sama yaay mu ngi dund, ki yaayam dee danga koy ñaawal di ko kokkali ndax yaayam dee na. Man lu ma bon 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 bon, seet ko ci keneen ak keneen ak keneen koo xam ne yaayam génn na àdduna, mais wax boobu dafa ñaaw. Yow boo amee sa yaay muy dund, profitowal ci sa yaay, ndax yaay ci boppam. Bu leen ma woo, nit kese laa, nit dong laa, te dama yor xol, fayuma. Taa Samba, bu leen ma woo téléphone, ku ma ci woo ma bloqué la. Arrêté leen seen appel yi. Lan moo tax ngeen may woo? Mais nit ki est-ce que war naa mën a toog ki yaay? Barke Seydina Mohamed, ku ma ci woowaat ma bloqué la, damay dugg sama WhatsApp bloqué la. Bu leen ma woo da
Waa nen
bu leen ma woo, bu leen ma woo, damay wax li ma naqari. Bu ma kenn woo téléphone ak sama bakkan doon, ku ma ci woo dama lay bloqué. Bu leen ma woo.
Waa maa
Parce que wax boobu dafa ñaaw. Man sama yaay mu ngi dund, yow sa yaay dee na ba pare ngay ñaawle naan waa sa yaay bu nekkee ci sëg yi, sa yaay bu nekkee ci armel yi. Man lu ma ci mën? Man sama yaay ngi nii toog, heure bu xëyee ñaawal ma. Wax boobu noonu dafa ñaaw. Mbaaye nuyu naa la, même ma ubbil sama doom yi.
Maa fi
Ubal.
Ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ferme-moi.
Naka affaire yi? Ça va bien maa fi? Naanal naanal ndox, naanal ndox. Faal ca ndeela jeey bu mu ngiraan maar sama doom ji, naanal ndox nga reposé.
Nein, alles gut.
Nein, du hast geweint. Mama.
Nein.
Mama. Mama, gib mir Schwimmbad.
Roro, allo, yaa ma dégg? Naanal ndox nga reposé, nga dem nga dallu, nga toppatoo sa doomi, toppatoo sa soxla. Yow nit ku baax nga, kenn gënu la, boroom xol bu rafet nga. Waaw, nit ñi bëgg nañ la ba pare, kenn mënu laa bañ ndax sa xol bu rafet. Waaw, kon li ma lay wax mooy nga naan ndox, toppatoo sa njaboot gi. Bu ma sañoon sax nga fay live bi. Waaw, yow li ngay am ab Yàlla may na la ko ba pare. Am nga say nit ñu baax ñu la bëgg, nit ñu baax ñaa ngi lay topp. Bu lijjanti leneen. TikTok bi nag dafa doy waar. TikTok bii palaasu seytaane la, palaas bu ñuy tegee nit ñi naqar la, palaasu musiba la, palaasu mala la.
Gib mir das hier.
Dañ lay topp di la coxoti, di la coxoti, di la coxoti ba nga xëy ne dal daanu.
Ja, alles gut.
Te du ko jar. Danga yor sa ñaari doom, sa doomi yaakaar la, nekk ay xale, war a tekki ëllëg, toppatoo seen njaboot, te bëgg nañ bu ñu gëstoo ñu tourné gis la. Ngir Yàlla war a suuri, bàyyi lii mu sedd. Rox, dañoo nekk ci àddina boo xam ne munoo bañ ku la wax lu ñaaw, munoo bañ ku la wax lu bon. Yow comme ni nga ko waxee rek, loo mënutoo doon dégg, yaa Kaliphone Sall mi yéen a yem. Amul lenn lu ngeen mënatul woon dégg ci àddina. Nit ñi mën man nag ñun ñett sax dama naan duma Kaliphone Sall, man mii dama ciy boole sama bopp. Ñun ñii mënatuñu dégg lenn ci àddina loo xam ne ni mën nañu koo waxati. Bu dee lu ñaaw wax nañ ñu koo wax a wax ba lu ñaaw safatuñu.
Bu dee lu bon, wax nañ ñu koo wax a wax ba lu bon safatuñu. Bu dee musiba, wax nañ ñu koo wax ba musiba safatuñu. Mais des fois nag yow yaay dimbali sa bopp. Dimbali gi ngay dimbali sa bopp mooy nga ignorer. Léeg-léeg day soxla nga nekk ci sa bopp, fàtte leen, parce que réseaux sociaux bi dañoo ñëw uniquement pour bégal doomu aadama yi. Yow yaa ngi ba jaamani Allemagne, barki démb laa wàcc Allemagne, gis seen dëkk ba na mu amee teraanga, na mu riiseete am maanaa. Sàll ngaari, maa ngi lay nuyu sama waa ji. Dama nekk Maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar, maa lay ziar.
Yaa ngi dégg, ma gis ne dëkk ba ku fa nekk teraanga nga fa am, lépp nga fa. Waaye bëgg goo bëgg sa réew ak fonk goo fonk sa réew moo tax nga taal sa TikTok bii. TikTok fayu la, TikTok mayu la dara, TikTok defalu la dara. Tey jii boo fi toogee di wax, dara taxul ngay wax lu dul li nga ko waxee rek, wéet di wéttaliku, am say moroomu sénégalais yoo xam ne nii wéet nañu, ngi leen di wéttali, ñu bëgg la, bëgguñu kenn ku dul yow Rox mi. Ñii bëgguñu kenn ku dul Kaliphone Sall, ñii bëgguñu kenn ku dul man Mbaye, ñii bëgguñu keneen ku dul keneen. Waaye dañoo dem ba nga xam ne TikTok bii, man li ma ci gis dafa nekk palaasu musiba, nekk palaasu naqar, nekk palaasu fitna. Ñëpp nag bëgg nañ ko, waaye léeg-léeg da ngay préférer sax bañ cee dugg, da ngay am jàmm. Man xoola, une semaine ngeen nii dugguma ci TikTok bi, damay nelaw bay bëgg a dee, damay yandoor, parce que da ngay sentir paix intérieure. Démb laa barastiku waa Nicaragua ne ma yóot ca seen live ba dugal ma fa, ootal ma fa, may ambiance ak ñoom, ñuy kontaan di ambiance ak ñoom ba à la fin ñu rëkkal ma lu mel ni talaatay ndeer, lu mel ni France, stress ba ñëwaat. Ma toog yeddaat sama bopp, parce que da ngay nekk ci sa jàmm, boo duggee TikTok mu indi fitna. Nit nag doo jóg di bégal doomu aadama yi, nga dem ba bégal googu ngay bégal doomu aadama yi nar a ëlbatiku nekk musiba, wala mu nekk kaane, wala mu nekk loraange ci sa kaw. Jaru ko. Man boo gisee ma yëg, man bëgguma laa gis nga jooy, ndax sama doom nga, sama xarit nga, sama rakk nga. Maa ngi nii, yeewooguma sax, damaa tukki nii. Waaye ma la gisee nga jooy, damay yéeg ne la noppil. Noppi bi tamit dama la naan bàyyil.
Sëñ Pape.
Gis nga.
Sëñ Pape, maa lay ziar, may ma 2 secondes rek, s'il te plaît. Maa ngi
Lay sàll, waaye maa ngi lay nuyu Sàll, namm naa la.
Jërëjëf, maa la raw, nañ déggoo si kanam. Léegi xam nga lan mooy problème bi? Gis nga sëñ bi, TikTok bii, booy wër naafeq ci biir Sénégal, da ngay ñëw si TikTok bi nga toog nga déglu. Sénégalais yi bëgg lu baax yépp ñu ngi derrière Rox. Gis nga fii, Rox n'a rien fait de mal ou de grave. Bu ay jigéen tambaambaaloo ba seen ay tuun génn, nanu xool fan la génnee, wala sax balaa ñuy naan kii ko génnee, ñoom ñu yeddaat seen bopp, def recul. Yow mënoo toog sa tuun génn live bu ne nga toog di yëg ne mel ni dara safu la, nga bëgg léegi dara saf nit kooku ñu toog di tuumaal. Kan moo gis Rox jël Telegram am dugal fa tuun? Kan moo ko gis ci Sénégal? Kan moo gis Rox dugg WhatsApp am dugal fa ay tuun? Kan moo ko gis ci Sénégal? Kan moo gis Rox dugal ay tuun ci WhatsApp am ba ci TikTok am? Kan moo ko gis ci Sénégal? Léegi ay nit yu booloo bañ Rox ne kaa leen ñu jékki-jékki xëpp affaire bi ne Rox la rek, manipuler nit ñi, ale Rox la, Rox la. Damay taxaw ne bu dee maa ko génne, maa katt ndeem tey. Xool lu si nit mën, c'est tout. Man ba ñu toogee naan Kalifan Kalifan, damay ne maa ñëpp ndeem tey. Bu dee man la, man bu ma yoree tuuni may génnee, damay taxaw ñëpp gis ma ne Telegram ñëw leen seetaan. Man lan laa joteeg Rams ba jël ay tuunam di ko joxe? Ma jël ay tuunu Rams jox ko Rox, lu ma siy gagné? Mais ba ñu toogee ni Kalifan Kalifan, dama ne maa tey. Moom mii sàggan ba ay tuunam génn, problème bi si moom la dooree. Ba mu toogee keroog dem live ci Cissé, benn photo moo génn, mu ne dañ ma capture. Ma jékki-jékki dégg vidéo génn na. Léegi vidéo bi tamit Kaliphone na ko capture. Koo xam ne toog nañu ne Dubaï da doon def ay prono di juutu di ay nit di ko fay muy jaay bunam bi. Kooku bu toogee nar a nekk jigéen wala yeddaat boppam, xam ne Yàlla mu ngi koy yedd, mu toog live bu ne mu yëg, live bu ne mu yëg, live bu ne mu yëg. Kooku dara daf kaa saf. Yow sa tuun dafa mën a génn lundi, lundi midi, mardi, mercredi yëpp nga yëg si ay live. Loolu dalay wan ne dara safu la. Bu doon jigéen bu dara saf la, bu sa tuun génnee da ngay recul, jékki-jékki sax désinstallé TikTok. Sëgëm kii tuunam génn la dara safut, waxuma laa ñii ñuy jiin nañoo génne seeni tuun. Man dara safuma si Rox yi, dara du ko si saf. Moo doon toog di gaaral Rox, sa yaay, sa yaay, sa yaay, lu ne mokk ko. Ba ñu toogee keroog ne Maam Ndiaye Savon yaayam ay lomotifam génn na ci live, ñooñu la yëgoon di reetaan. Moom tuunam gi génn tey, moom Rams. Dama ne sénégalais, lu tax du ngeen àtte dëgg? Sénégalais, lan moo tax du ngeen àtte dëgg? 2 mois ci ginnaaw, Awuskiti ca Dubaï moo taal live am devant tout le monde, mu nekk jigéen.
Mu ne gars yi, képp ko bëgg a gis yaay Maam Ndiaye Savon, demal sama Telegram. Bu dee am na, wax leen ma am na. Bu dee ay fen la, nee leen ma ay fen la. Jigéen ñëpp toog di ko gis. Ban jigéen moo taal live am di ko naqarlu? Kan si yéen? Kan, kan, kan ci Sénégal ku ko naqarlu? Ban góor moo taal live am di ko naqarlu? Kan? Ana jigéen ñi toog tey dinaan jigéen kenn du ko def lu naqari, lu bon? Yéen boobu ba Awoush Kitty taalee live am ne yaay Maam Ndiaye Savon mu ngi Telegram, kan ci yéen moo taal live am? Te pourtant yaay Maam Ndiaye Savon yaay la, dafa jur doom yu bëri, ay góor ak ay jigéen. Xanaa bu soutenir doon am, yaay boobu la ñu waroon soutenir. Mais da ngeen mel ni comme si rien n'était, parce que da ngeen bañ Maam Ndiaye Savon, bañ yaayam. Ngeen kontaan si, ngeen reetaan. Fu ñu toogee di tudd, ngeen dem partager, ngeen commentaire. Waaye yéen, jamono di dox, benn xale bu ndaw bàyyi ay bunam ci biti, ay nit taxaw naan on soutient les bounes, on soutient les bounes qui sont sortis. Sarap ndeem loolu. Yéen, est-ce que ay nit ngeen? Est-ce que ay nit ngeen? Ngeen war a toog yedd jigéen boobu ne ko looy dof dof lu bay def lii. Ngeen ñëw toog daan wéy, da ngeen di jël di ko ne Rox soo ko def, Kalifa na ko def ci seen ay manipulation. Man sarap ndeem, bu dee maa ko def, maa tey. Ma xool yéen lan ngeen mën ci man lu dul ay wax. Ñaata at ngeen di wax si man? Rox toog na fii, ay nit yu feebar ci biir Sénégal, mu kañatoon leen 12 millions. Kan ci yéen ku def vidéo rafetlu 12 millions yooyu? Amul. Kan ci Sénégal? Ay jigéen feebar, état du Sénégal waroo leen jël en charge, defuñu ko. Jigéen yooyu, Rox ñëw 24 heures mu teg 12 millions seen charge, defuñu ko. Jigéen yooyu, Rox ñëw 24 heures mu teg 12 millions seen, 12 millions seen, 12 millions seen xol neexul. Léegi bu ngeen déggee ñu ne Rox soo def li lu bon te defu ko, amu leen si benn preuve. Ku ne di def vidéo, ku ne di def vidéo di jaay nafiq. Moo tax ma ne la, loo sentir def, defal. Loo sentir wax, waxal. Ñi la bëgg, bëgg nañ la rek te Yàlla tax. Ñi la bañ, ba yowmal qiyaam dañ lay bañ, te loolooy dëgg. Man nafiq sénégalais dama ko xam, daf ma leer. Nafiq sénégalais dama ko xam, daf ma leer. Bu leen arrangé, arrangé na leen. Bu leen arrangé wul, arrangé wu leen. Fii benn jigéen gënut beneen jigéen. Bu dee dañuy naqarlu ay taat yu génn, ba ñu toogee jigéen en personne def ko, te du première fois. Jigéen boobu defaatul toog fii ne Fouta Tampi say taat génn na. Awoush Kitty defu ko. Dem leen, dem leen ci TikTok bi xool. Awoush Kitty toogul fii, Awoush Kitty toogul fii ne Fouta Tampi say taat mu ngi Telegram. Seen diggante ak Yàlla, waaw wala déet? Ay nit yëg foofu di naan Fouta Tampi kay, di ko saaga. Ay góor di yëg foofu di saaga. Ah, léegi ñu ne bunu Ramzy génn na, ñu ne Ramzy kay dafa bokk tim sàngam, dafa ànd ak sàngam, kaale ñu association ñu ànd ak Ramzy. Man dama lijjanti seen mbirub naa fekk yooyu. Defal lu la saf, bul toog fii di jooy ak di aara ba jalak. Xoola, defal loo sentir def, def ko ba nit mën ci yow dara. Wax rek la ñuy def, wax rek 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 la ñuy def. Bul lijjanti, bul faale. Loolu laa si bëggoon dolliwaat kese nag. Sénégalais yëpp xam fu dëgg féete. Sénégalais yëpp xam fu dëgg féete. Ñu dañoo mën a génnloo nit ñi TikTok wala ñu acharné wu, ku ñëw sa commentaire, commentaire fa lu négatif, nga xëcc ba mu ñëw nga bloqué ndeem. Man noonu laay def de, amul sax demal ñëw. Waaw, sëñ bi, boo dee ba nga eggaliwaat, mu ngi noonu. Man loolu laa amoon pour wax, waaw.